كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokku Alquran ak sunna rek di ziyaar ñu Yàlla subhaanahu wa taala mu defee ñu tawfiq te defal leen ko. Waaw, vidéo bi nga xam ne ci lañu teg sunu loxo te ki ciy wax mooy Matar Sarr.
Di fidd te warula am nag. Wal ijtimaau lil wadifati wajab in kaana ixwaanun wa maa xiifal xëlëb la Cheikhul Xaaji Malik wax. Nee na dajaloo ngir wasifa, Maodo nee na wajab farata la. Soo amee sa beneen mbokk moo bokkal malaan mi, farata la ngeen dajaloo di wasifa. Wa man yakun fi kulli yawmin yaxduru xadratahu fa danbuhu qad yuxfaru. Cheikhul Xaaji Malik nee na malaan mi ku ko respecté chaque jour nga koy teewe, loo am ci bàkkaar ñu jéggal la ko. Falaw alimtum ma laha min fadli ataytumuha xabwatan lil fadli. Su ngeen xamoon ngëneel yi nekk ci malaanu wasifa, Cheikhul Xaaj Malik mu ne dana jar mu dem ba mënatu leen a dox, ngeen di baf ngu ngir fekke ji ko. Gaañu fa ngeen toll ci malaanu wasifa yi ak koppati ak kurus yi ak taalibe Cheikh laa gudul dak fuñ ci toll. Sunu papa yi gàcce ngaalaama, seen jaan wàcc na. Boo demee ci malaan yi dañuy yëkkati bay sëqat. Ana ndaw.
Xam naa nag tey liy doon jubluwaay vidéo bi du doon jëmmi rad jëmmi Matar Sarr, waaye dafa am mbir wu am solo bu mu leeral ci vidéo bi, te yii ñuy leeral nii mënuñu koo leeral lu dut ñoom seen daje yu mel nii mooy seen dëgg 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 pas-pas. Dafa am mbir moo xam ne saa bi ko waa sunna yëkkatee am ñu daal di jël seen loxo teg seen gémmiñ, dañuy jaaxle, dañuy waaru. Yenn saa yi ñu jàpp nañ mënoon jàpp ne sax ëppal la. Mooy lan? Mooy de ñii seeni sëriñ lañu jël def leeni yàlla, seeni sëriñ lañuy jaamu. Loolu soo ko waxee lu bari nit ñi dañuy jaaxle, ñii gis ñu julli di woo di def nangam nga ne dañuy jaamu seeni sëriñ. Tey nii la leeree ci vidéo bii nii, moo tax loolu lañ moo ñu tax a jóg tey. Du jëm Matar Sarr, donte am na benn mbir bu ñu bëgg a bàyyiloo xel nit ñi ñu koy topp. Su fekkee dañuy xalaat dañuy gis ne dafa am ñaari Matar Sarr, mais Matar Sarr moom mooy dëgg-dëgg Matar Sarr ak bi nga xam mooy sosie Matar Sarr. Sosie Matar Sarr mooy Matar Sarr bi nekk ci axiru zaman, Matar Sarr bi jéem a tontu waa ahlu sunna, Matar Sarr bi jéem a radd waa sunna. Matar Sarr bi da ngay gis ne dafa am benn sérieux bu mu am, mooy day jéem a sérieux bi mooy day jéem a jaar ci yoon ba nit ñi war a jaar pour saxal ci lislaam, mooy day jéem a jaar ci yoon xam-xam, toppandoo waa sunna ci wax dañuy wax xam-xam, toppandoo leen ci su waxee pas-pasam dina wax yàlla nee na wala yonent nee na, dina jéem a dellu cay téere mais borom xam sàngam nee na, donte la muy wax mun naa juyoog xam-xam, day juyoog xam-xam sax lu ci ëpp, mun na dem xadis boo xam ne yorut wala mu ne xadis boo xam ne mu ko déggee du noonu, wala mu aaya firi ko du nekkut noonu, waaye dina jéem a toppandoo ñi nga xam ne ñooy waa sunna, ndax am na lu mu bëgg xeex, lu mu bañ bokk. Mooy gis na ne ca ñoo ay ñooñam am na ñoo xam ne ñu ngi tàmbalee yow xam ne mbir yi moom nekkatut Malik nee na, Tijaan nee na, Mbay Si nee na, loolu nekkatut mooy wax ji, yàlla leen yonent nee na la. Ñooñu moo bëgg rëcc dem ci leer gi, mu bëgg leen a téye ci lëndëm ga, foog mu jéem a toppandoo waa sunna. Loolu usulub la boo xam ne yàgg na ci ba baatil lañ koy def, donte moom pas-pasam xam ne nekkut noonu la saxee, gëm-gëmam nekkut loolu mooy dëgëral gëm-gëm ci ñi nga xam ne ñoo gëm, waaye am na ñu bëgg rëcc, foog mu bëgg leen wane ah ñun ñi liñ nekk ci noonu la, moo da jéem a toppandoo. Moom beneen Matar Sarr moom mooy vrai Matar Sarr nag, mooy ci conférence yi dañ seetlu li muy wax rek nga xool ci li muy wax ci ay toj-toj yu rëy ci yi la koy waxee, mooy seen daje nag nga xam ne ñoom ñoo daje ñoom ñëpp Tijaan yi ñu jox ko daal di koy jox micro mu war a wax. Xam ne fii ñi fi daje gi fi nekk ñi ci ëpp moom la nga xam ne rëccuguñu, la nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy pas-pas la ñuy def, Lañ ci wut ngërëmam wala lañ jàpp ne mooy yoon ba ka ca mooy seen sëriñ sax, su fekkee si Malick si nekk ca kaw, Babacar si topp, Mbay si topp ca. Fii nii la muy wax yoonam nekku ci ne la muy wax wute nag xam-xam di dem, xam da nga koy seen nële ne lii nii yoonam nekku ci ne xam na ne mënu 10,000 at du ko mën a layal ci benn sab xadis bu daif. Yoonam nekkul ci loolu, ndaxte fii nii ñi muy waxal ñeneen la, mooy ñi nga xam ne ñoom fanatique, ñi nga xam ne ñoom ñu nga ca lëndëm gi te yeewooguñ. Te fii nag loolu mooy dëgg-dëgg ñoom la ñu gëm nag, mooy ne fii Yàlla ko yenentaam nee nañ safewu fa, bu doo xam sangam nee na, Imam Malik nee na, Imam Ahmed wax na fële, diw sangam nee na, loolu safewu fa. La fa safe mooy Malik si nee na, Malik si la mu wax dëppoo nag alquran, bu dëppoo alquran, dëppoo nag sunna, dëppoo sunna, seen yoon nekku ca. Dañu jàpp nañ ne sax lépp moom Malik si moom lu mu wax moom isma mu am ci moom. Lii nag lu leer la, mooy ne dañuy faral di wax naan li ñuy daree chia rafida moo ne ñoo gëm ne seen imma yi fukki am imma ak ñaar yi nga xam ne ñoom jàppee ñoom lañ jàpp ñoom mooy al isma. Noonu tamit ci ñii suñ ko wax mu leer it, wëral benn yoon rek fenn fu la ku benn matasa di waxee ne alaaj Malik ci masala sàngam juum na ci, loolu ci al furu la, waxuma la Ahmed Tidiane wala mu leen mbay si ci masala sàngam te ci juum. Kon foofu li fa safee mooy seen Yàlla yooyu noonu la ñuy wax, la ñuy tashri, la ñuy yoonal, c'est lu nekkul ca la ca des. Kon ñaari facette yooyu la fekk ne ñaari nit yooyu ci Matar Sarr, nit ki foog mu bàyyi ci xel, mu bàyyi ci xel, xàmmee nit ki, xam pour ki bëgg a yeewu bañ laa ndax dana lay karkalar rek, waaye mu xam ne dëggantaan ne la mu gëm ak la mu fas ni mu waxee ci vidéo bi nii noonu lañ koy saxale, mais du ay aaya ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne moom mooy Adi Ibnu Xaatim, ab dafa nekkoon ci diine chrétien, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko muy jàng wax ji nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala di wax ci ñoom, di xibaare ci ñoom, mu ne ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah. Yàlla subhaanahu wa taala ne ñoom dañoo jàppee seen prêtre yi, seen muwaan yi, seen sëriñ sa, dañ leen a jàppee ay Yàlla wóoliis Yàlla sunu borom. Mu ne wal masih Ibnu Maryam, naka noonu tamit ki nga xam ne mooy Isa. Te ñoom lan leen digal mooy lan? Wa ma umiru illa li yaabudu ilahan waxida. Te leen digal la moo ñu jaamu benn Yàlla, laa ilaha illa hu subhanahu amma yushrikoon. Leen digal mooy ñu jàpp benn Yàlla ka nga xam ne amul kenn ki war a jaamu ci dëgg ko dut moom. Set na wecc, set wecc wecc ca la nga xam ne moom lañ koy bokkaale. Seet leen, tegu leen fi bu baax. Fii nii saxaabi boobu nga xam ne dafa tuub, moom mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñun daaw ñu leen jaamu. Wax li tax mu wax loolu mooy ñoom mu ne ñii, ñun ñii ngay wax nii daaw ñu leen jaamu, ñun daaw ñu sujjootalal ab prêtre, duñ ko sujjootal ab prêtre, duñ jox zakat pour moom, duñu rendil pour moom, duñu woor pour moom, ñun Yàlla la ñuy wooral. Kon moom muy laajte kon ban jaamu la Yàlla di wax, parce que ñoom daawuñu jaamu ñii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alaysa yuxarrimuuna ma xalla Allah fa tuxarrimuuna? Ne ko ndax ñooñu daaw ñu leen araamalal lu Yàlla daganal, yéen ngeen xaraamal ko? Wa yuxilluuna ma xarama Allah fa tuxilluuna? Ndax daaw ñu daganal Yàlla subhaanahu wa taala xaraamal, ngeen daganal ko? Mooy tashri, mooy yoonal loo xam ne Yàlla daganal ko, ñoom ñu daganal lu Yàlla xaraamal ñu xaraamal. Alaaj Malik dafa xaraamal nit ki am ñaari, am mbokkub tijaanam te ba mën a wasifa duñu wasifa, dafa xaraam. Ndax lii di waajib da nga ne mooy aksam, li xam ne ziddam mooy lan? Mooy xaraam. Mu ne ko ndax ñoom kon ñii jaamuñu Malik si ci ne duñ ko sujjootal, suñuy woor sax muy kot ne moom la ñuy wooral.
Dañuy def seeni zikr yi sax nekkut ne moom la ñuy defal zikr. Waaye naka lañ ko jàppee Yàlla? Mooy lan? Mooy day ñëw di leen xaraamalal loo xam ne Yàlla xaraamalu ko, di leen daganalal lu Yàlla daganu, ñu topp ko ca. Moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii kan moo Adi ibn Xaatim daal di koy nekkee, ndax ñoom ba mu xamee ne moom mbir mi dégg ko, ndax li ñëw ci xelu nit ñi soo ne nit jàppee ne Yàlla nit rek moo ñëw ci xelam. Yonent sax daal di koy leeral ne ko da daaw ñu xaraamal loo xam ne ñoom da daaw ñoom daaw ñu xaraamal seen prêtre yooyu, seen sëriñ soosu da daaw ñu xaraamal loo xam ne Yàlla da ko daganal ngeen topp leen ca. Mu ne ah kay. Da daaw ñu daganal lu Yàlla xaraamal ngeen topp leen ca. Mu ne ah kay. Mu ne loolu mooy jaamu gi Yàlla di wax. Wallahi amul dara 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 lu toll ni toq ndox lu wutale lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii, wax ko ci an-nasaara, wax ko saxaabi bi, lu wuteeg li nga xam ne moom la Matar Sarr daal di wax tey ci vidéo bi. Mooy dafa jël ay jaamu Yàlla yu askan bokk ci lislaam, mu daal leen di warloon ab mbir ne dan lii dafa war, jaamu Yàlla bii dafa war. Matar Sarr topp ko ca di ca woote, mu jàppee Malick Si Yàlla, mu neex ko mu naqare ko. Ña gëm loolu topp ko ca jàppee Malick Si Yàlla, mu neex leen mu naqari leen. Amut lu ko wutale. Mooy dañoo jàppee seen sëriñ si ay Yàlla, dañoo jàppee seen sëriñ si ay Yàlla, dañuy bokkaale Yàlla ak seen sëriñ si. Te lii nag lu ndaw la, lu mooy benn la rek ci mbir yu bari yoo xam ne war nañ ko seen bopp, wala mbir yu bari yoo xam ne def nañ ko jàpp mu dagan, mbir yu bari yoo xam ne nañ koy jaamoo Yàlla sunu borom, te Yàlla subhanahu wa taala digalu leen ko, Yàlla subhanahu wa taala xamul di jegewu leen digal lu mel noonu, ñu daal koy jaamoo Yàlla sunu borom, ñu daal koy topp ñii. Su boobaa nag ñu jàppee leen comme ay Yàlla. Lii lañ bëggoon leeral ci vidéo bi, mooy ñii seeni sëriñ si dañ leen a jàppee ay Yàlla. Li nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala waxee woon na ko ci yéefaru Makka ya, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Li nga xam ne waxee na ko ci ñii di ahlul kitaab, ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah. Yan Yàlla subhanahu wa taala gindi mbay ñu dégg ak topp, musal ñu ci ak réer. Jot na loolu jublu ci nit ki muy wax. Su fekkee am na mbokkam, seet na li ma wax mooy mbokkum tijaanam, dafay doon lu war ci ñoom ñu lal mbalaanu wasifa. Mooy Malick Si tey jii, Malick Si moo ne moo warlu loolu. Su fekkoon ne dañoo nekk ci ndaje boo xam ne ndaje ay nit ñu xam lan mooy lislaam, ñu yar leen yaru lislaam, la ñuy njëkk a laaj mooy Malick Si loolu mu waral noonu fan lañ koy fekk ci alquran ak sunna ne dafa war. Waaye ci ndaje mel nii Malick Si nee na war nag doy na. Waaye balaa ñëw ci loolu ne ñëw ci lan mooy alwaajib, li war. Alwaajib suñ ko waxee dañ koy faral di firee boroom xam-xamu usul lañuy faral di wax ci yenn say ci ibaaraat yu wuute ne mooy ma talaba shaari'u fi'lahu talaban jaazima, mooy loo xam ne shaari' mooy yoonalkat bi, ki yoonal. Ñu ne la shara, waaye du wuute, mooy li nga xam ne moom mooy la ñu yoonal, daf koo sàkku. Su boobaa su fekkee char la jël iqtidaa la ñuy wax, ñoo xam ne yoon la ñu yoonal daf koo junj wala dafa làmboog loolu. Dinañ ñëw ci shaari ndax mooy ibaara bi ndax dafa am solo ci wax ji. Mu ne kon boroom xam ne dañuy wax ne li nga xam ne moom mooy waajib mooy ma talaba shaari, mooy yoonalkat bi la mu sàkku Sàkkuteef goo xam ne dafa ànd ak dañ koo feddali. Kon nga gis am na kuy sàkku, am na ñuy sàkku. Suñu wax ash-shaari' mooy kan? Mooy Yàlla sunu borom. Ñoom sàkku ci ñoom moom mooy ña nga xam ne ñoom ñooy ay jaamam. Foofu kon su boobaa sàkku bi lañ koy tekkee moom mooy ndigal, amr, mooy talab jaazim, mooy amr la boo xam ne gu feddali la. Mooy suñu waxee kon mbir war na ci lislaam, mooy Yàlla sunu boroom digal na ay jaamam mbir boo xam ne da ko feddali, lañ ko war a def. Ay xatmiya googu ñuy dudd ci mbir mi mooy dafay war ci ñoom ñu daal di koy def. Ñu koy yenn saa ñu koy tekkee ci li nga xam ne mooy atteem, mooy atte boobu Yàlla su sàkkoo ci jaamam loo xam daa war ci ñoom, loolu lan mooy atte bi? Ñu ne moo tax ñu ne yenn saa yi ne la waajib mooy lan? Maa yusaabu ala fi'li. Yàlla su sàkkoo ci nit wala su digalee nit ñu def benn mbir, digal goo xam dañ koo feddali, nit ku ko def dafay am li nga xam ne moom mooy tuyaaba, Yàlla daan koy fay. Waaye nag wa yustaxaqu al iqaab ala tarki. Waaye su fekkee ne nit ki yenn saa ñu ne wa yuaqab ala tarki, waaye taxqiq mooy ñu ne ci aj ñu yokk ci wa yustaxaq, mooy nit ki su fekkee ne léegi dafa ba mbir moomu lañ ko digal, su boobaa nag dafay yeyoo li nga xam ne moom mooy mbugal. Dama tax ñu yokk ci yeyoo gi, ndaxte Yàlla sunu borom moom su diggee mbugal ab jaamam loolu waid la. Moo tax su fekkee ne jaam bi def na ko, Yàlla mën na koo baal, te loolu ak mat lay firndeel, ndax amut ak suufe, amut ak manqué gu nekk ci ku digle mbir daal di cay tegi menace yooyu dara mënu la koo tee def, nga daal di koy mujjee baal. Moo tax ñu ne ka nga xam ne moo ba mbir ma dafay mérito nag ñu daal di koy mbugal ci bagam ko ba. Kon nga fi nga xam ne su fekkee dañoo wax li nga xam ne mooy waral ab mbir, dugg nañ ci tashri', mooy yoonal. Te lii di yoonal amul kenn comme ak ko def ko kudut ka nga xam ne moom jaam yi, moom moo mën a warloo ci ñoom ay dara. Soo amoon sab jaam, am sab jaam, yow nit nga am jaam yaa ko moom, mu génn ca biti, am ku ne ko léegi yow warloo naa ci yow, chaque suba na nga ñëw daal di may rootal. Su jaam ba nangoloo di ko defal, kon sa jaam bi léegi am na koo ko bokkal, ndax sa jaam yow rek yaa ko mën a warloo ci moom dara. Su fekkee am na keneen ku ñëw di ko warloo ay mbir te yow nekkul yaa ko warloo mbir ma, kon su boobaa yow jaam bi moom moo ko yow kese, am na koo bokkal jaam boobu. Kon fii ne Alaaji Malik moo ñëw taxaw daa di ne lii di lal mbalaan toog dafa war, mooy lan? Mooy ku ko def ñu daat lay fay. Kon Alaaji Malik moom mooy faye, wala mu ne Yàlla mooy faye, waaye Yàlla moom di faye moom, ndax moom moo warlu mbir mi. Kon dañ koy wax léegi yow li ngay wax ne Yàlla fan la wax ne da koo warlul. Alaaji Malik yemul foofu, kon Alaaji Malik nee na léegi ku baax mbalaanu wasi ko foofu am na koo ko defal, defoo ko, yow dañ lay mbugal. Kon dana Alaaji Malik mooy mbugale. Su ne déet Yàlla moo leen mbugal, ñu ne Yàlla, ñu ne kon Yàlla war na ko, Yàlla fan la waxee ne lii ku ko ba mu mbugal la, fan la ko warloo? Fii ni nga gis ne kon ba mu waxee ne Alaaji Maalik nee na mbir mi dafa war, lañ ko war a njëkk a laaj mooy Alaaji Maalik lii mu wax nii fan la ko jëlee ci Alxuraan sunna, te wartoon a xaar ñu koy laaj. Ci saa seen Alaaji Maalik nee na war na, du wax sa Alaaji Maalik ne war na, daan Yàlla nee na lii dafa war. Yonent bi ba nga xam ne du waxee ci bànneexu bakkana, lu wax wax yu la, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, moom la mu jottali ci Yàlla subhaanahu wa ta'aala jóge, moom nee na lii dafa war. Alaaji Maalik daal koy feddali ci téereb sangam, waaye daa tëb Yàlla tëb yonent bi ne Alaaji Maalik nee na, ñu ne ko waaw d'accord, mais sagam tëb nga ñooñu, bëgg nañ nga delluwaat mbir bi ci foofu, waaye fa la yem, ndaxte amut leneen ci alquran ak ci sunna loo xam ne ñëw na di warloo ci nit ñi wasifa.
Kon Alaaji Maalik léegi moom moo ñëw warloo ci ay nit wasifa. Kon Alaaji Maalik léegi fekk na jaami Yàlla yi, Yàlla mi nga xam moo leen moom ne lii laa leen digal, def leen ak bu leen def. Alaaji Maalik daal di fay tëb loolu, moom ñëw daal di warloo ci ñoom leneen loo xam ne Yàlla warloo ko ci ñoom. Suñ ko nangoo, ñu daal di bokk, ñu nangu Alaaji Malik moom daal di bokk ak Yàlla li nga xam mooy xaqu tashrii. Luy firnde loolu, war Yàlla subhaanahu wa taala doon wax di nettali ñi nga xam ne ñoo jàppoon ay asnaam ci ñi nga xam ne ñooy yéefaru Makka ya. Allah Yàlla nii lay wax ci ñoom: am lahum shuraka. Mooy li ñuy def nii warlu ko ci ñoom, di jaamu ay xërëm, nekk ci riir. Loolu mënut a nekk lu dul nekkoon ndax Yàlla moom digaluwul, man digaluwu ma leen loolu. Kon lim mën a doon mooy lan? Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Kon ñii ne li ñu nekkee nii nekk seen diine gii te am lu ñuy jaamoo Yàlla, parce que ñoom dañ doon jaamu mbir yooyu la may wax naan ma na'buduhum illa yuqarribuna ila Allahi zulfa. Jaamu ñu leen lu dut ngir ñu jegeel ñu Yàlla sunu borom. Kon ñoom Yàlla la doon jéem a jegee ci mbir yooyu ñuy def, te Yàlla moom digul leen ko. Yàlla moo tax mu leen am lahum shuraka. Ah, ñii dañoo war a am ay ñoo xam ne ay shuraka lañ, mooy ña nga xam ne day nekk associé Yàlla sunu borom, ñoom ñuy bokkaale ñooñu. Shara'u lahum min ad-diin, ñu ñëw ci ad diine jii nii am lu leen, ñu ñëw ci diine ji am lu leen fa yoonalal. Mooy shara'u lahum min ad-diin mooy lan? Leen lii dagan na, lii xaraam na, lii war na, comme ni ko Allah nag defee. Waaw, lam ya'zan bihi Allah, fekk ne Yàlla moom digle ko. Yàlla islam ci mbir fan lañ ko xamee? Alquran ak sunna. Ma tax sax su ñëw nañu aaya bii, aaya bi ngi nii, xadis mi ngi nii bi wax ne wasifa dafa waajib. Waaw, su boobaa ñu ne kon ñu ngi réitéré lu ñu waxoon. Waaye su ko mënta indi mooy lan? Mooy Yàlla son la waxoon am lañ koy wax am lahum shuraka, ndax ñu ne may shuraka te sharik bi xam nañ ko mooy Alaaji Malik. Shara'u lahum min ad-diin, ñëw na yoonal leen ci diine maa lam ya'zan bihi Allah, loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala digle ko. Mu ne wala kalimatul fasl la qudiya baynahum. Waaye su fekkoon ne Yàlla subhanahu wa taala, su fekkoon ne Yàlla subhanahu wa taala nekkut ne xabaare na pare, dogal na ba pare ne nit ñi dafay bàyyi seen mbugal ba yawmal qiyaama mu àtte leen, kon dina leen àtte ci saasi. Bu tekkee nag ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi, ñooñu Yàlla subhanahu wa taala dina leen mbugal mbugal gu tar. Kon li jiitu mooy ne nit su ñëwee daal di warlu ci jaamu Yàlla yi loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala warlu ko ci ñoom, moom jël na taxaw daal di toog, daal di puusante ak Yàlla, toog palaasu Yàlla subhanahu wa taala. Su ko ay nit ñëwee topp ko ci loolu, nit ñooñ jàppee nañ ko Yàlla. Kon Matar Sarr mu yëg mu ñàkk a yëg ak ñu toog foofu di ko fettestu, dañoo jàppee Alaaji Malik Yàlla. Lu dul ñu daal di tuub wala ñu wuti aaya wala xadiis buy ñëw di dëggal na wasifa dafa nekk loo xam ne waajib la. Su nekkoon loolu ñu mu neex leen, mu naq leen, mu ëpp ci nopp nit ñi, mu ñàkk ëpp ci nopp nit ñi, ñu yuuxu de takfiir nañu, takfiiruñu, dañoo jàppe Alaaji Malik Yàlla ci lu leer nañ. Am leneen ci alquran luy gën a firndeel loolu, ci beneen exemple ci ñoo xam ne sax ñoom dañu am diine ne dañuy topp yonent. Xam nga ñii am lahum shuraka shara'u min ad-diin, Yàlla koo wàcce ci ñoo xam ne la ñu nekk amuñu wala topp ñëpp yonent, ci paganisme ñu nekkoon asnaam. Nit ki mën a wax ne loolu ci paganisme la waxoon, ñooñ ñeneen la, beneen mbir lay dugg. Kon dañuy faral wax ne al ibra bi umm lafz la bi xusus sabab. Waaye suñ jëlee loolu tegee ne le mooy aaya boobu mu leer nañ. Moom beneen aaya boobu la ñuy ñëw rek daal di ñëw pour daal di benn prox ndol nit du ko am, mooy ci ñoo xam ne amum yonent, ñoom nekk ci ab diine ñu leen tuddee ahlul kitaab. Yàlla subhaanahu wa taala ñëw wane ci ñooñu ñu jaamu ñoom la ñuy def, dañ koy jaam pour ñooñu la ñuy def, ñoom dañ ko def jege ko kenn ñoom, ndax ñoo xam nañ Yàlla am na, moom la ñu war a jaamu. Kon ñoom dañuy ñëw pour jaamu Yàlla, ñu daal di jël ay mbir sos ko ci diine.
Di ko jaamu Yàlla sunu borom. Yàlla daal di tuddal ne ñoom dañoo jàppee ñeneen sosal mbir yooyu ne ñooñu seeni yàlla lañ, te ñoom sax yëguñu woon ne ñoom dañoo jàppee ñooñu yàlla.